Ndog yi Serigne Touba moo ko digle woon, joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall jamono ji mu nekkee ci Diourbel 1912 ba 1927. Loolee waral boobu ba léegi ñu ngi koy amal ci mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nag ñu ngi ci ànd ak waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Touba Palene. Mbooloo mu takk ñoo fi teew bu koor gi teroo ba ba muy jeex, di togg bale ko sikar, di ko yóbbu ànd seeg pas-pas, jox ko nag njabootu Serigne Touba gi. Bis bi di ñetteelu fan ci weeru koor gi, Serigne bi génn na ñëw nag xool ci xéewal yu am solo yi nga xamante ni togg nañ ko ci togg yu mucc ayib, lépp ci lu rafet ci xéewal yembal nañ ko fi. Te nag ñoom Baye Fall yi duñ sax mos ba ci xéewalu, lépp dañ koy jébal sëriñ bi. Ginnaaw loolu sëriñ bi kontaan, joxe ndigal ñëpp yanu seen ay bool direction Daaru Xudus.
Yoonu yëpp nag ñu ngi koy zikkar, tudd Yàlla, boole ko pas-pas, amul mag amul ndaw, jigéen ñi kenn desul woon. Diggante Paleen ba Daaru Xudus dox nañ ko, agsi nanu. Bi ñu agsee nag jébbal xewal yi, waaye nag dinañ dellu si ndog yi fu mu tàmbalee.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ni seetaan, waaye da bokk yi ni déglu, fi ñu taxaw nii ci kër sëñ Mbàkke Soxna Lo Mohamed, moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, moom Cheikh Moussa, moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Mu ngi gisee tey ajuma di 3 fan ci weeru koor gi, dëppoo 16 ci mois de avril 2021. Ndog yi nga xam ni sëriñ Cheikh Roqee Fall di sëriñ Cheikh Ndigal, xalifa sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, daf koy togg, waaye mi ngi ko doon ca maamam Cheikh Rayma Fall, doon ko ca maamam Cheikh Moussa Fall, waaye doon ko ci waajuram ba sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, waaye doon ko ca magam ja sëriñ Moussa Fall Baye Góor. Ndog yooyu moo nekk nii, nu andi ko ba toll ci di ko séddale. Waxtu wu ñëwee Baye Fall, gis nga dañuy daal di teg bool yi, njëbbal ko sëñ Modou Gueye ahlan, mu di ko tibb di ko tasaare ci Daaru Xudoos ak mboolem ko ci waram am ci, ba ci ñi nga xam te ne Yàlla dogal na aajoo nañ ko, daan la jox seen wàll. Ki jiite waañ nag di Mbaye Gueye fa tarakala, doomi Abdou Salam Gueye, moom tam moo jiite waañ, yore liggéey bi nga xam moo jëm ci wàllu togg bi ak wàllu toppatoo xewel yi, ma di ko fi Daaru Xudoos. Kon daal mbokk yi, ak seen fii ci Daaru Xudoos, ñu ngi nii di séddale bool yi fa tarakalaw. Mbokk yaa ngi ni toog, muy góor Yàlla yi ñëpp ngi, kër gaa ngi fees dell, boo sànnee batt mu tag. Lu waral lii mooy liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni ndigal lu bàyyi ko ci Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul la woon. Seen mbokkum taalibe Góora Njaay ndaanaan géwal Cheikh Modou Fadal Mbacké, fii ci kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo, ci ndogoy Sëñ Cheikh Ndigal Fall. Jaajëf.
Waaw, ci wàllu ndogu yi rek moo ñu fi dajale ak liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax yaakaar naa ndogu ñu baree bari dañoo yaakaar ni Cheikh Ibra dafa jug am intention rek pour def ko. Fekk na ci dafay loo xamee ni ci jamonoy Serigne Touba ci Jurbel la ñu woon, dafa yónnee woon ci ndaw ni wool leen ma Cheikh Ibra mu ñëw. Mu ni ko damaa bëgg a préparer, damay am gan ndo, damay am gan, damaa bëgg nga préparer ko ay reer. Léegi nag booba Serigne Yaram Mbaye moo daan jottali lépp loo xamee ne maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba mi ngi ko koy wax. Ginnaaw bi ci la ni ko Serigne Yaram Mbaye ku baax ki lan la wax, mu ne ko nee day am ay gan ngoon, dafa bëgg nga préparer leen ay reer. Bi mu ko waxee la ni ko ah Serigne Yaram Mbaye, ban date lañ nekk? Mu ne ko ñu ngi ci le 29 Chaban. Mu ne ko j'ai compris mon maître, il m'annonce le Ramadan. Mu ne ko comprendre naa sama maître li ma bëgg a wax, Serigne Touba Khadim Rassoul mooy dafa ma bëgg a wax ni koor gaa ngi ñëw, dafa bëgg sax ngoon ma ciy togg ay ndogu. Kon yaakaar naa li képp koo xamee ne yaa ngi ciy tënku, na la leen ni ci ndigalu Serigne Touba nga tënku. Kon loolu mooy bokk li ñu fi dajale, ndax ñun Serigne Touba Cheikhul Khadim rek lañ am, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall lañ am. Li ñu fi tax a dajale nag mooy liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim ak it nga xamee ni maanaam joxe ñam fi mu toll, ndax Cheikh Ibra dafa wax ni adoom, ndax dafa ca Ndande Fall doomam dafa faatu, ñu yónnee ca tubaab daal ni Cheikh Ibra Fall dafa faat doomam. Nga xamee ni xale bi dañ koo suul ba pare sulliwaat ko, jël benn tubaab boo xamee ni ma nga jógee ba France ñëw, mu xool ko xam ne dafa dee naturel, mu leen ah doom, yoon waa ngi nii. Mu ne waaye nag man maa ko def, man maa laaj Yàlla suñu borom ni ko lu gën a gaaw, mu ni ko ñeme tuuma ak joxe ñam. Kon yaakaar naa ku bëgg a dabe ku ne, ku bëgg a dabe ku ne da ngay ndabe. Kon yaakaar naa joxe ñam dafa nekk ci li nga xamante ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk, te it mu yàgg koo def lool, yàgg liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim, ndax ca Ndar lu ne def na ko fa, lu ne def na ko fa. Ñun nag li ñu fi indi mooy jëfe ndigalu sëñ bi ak it liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan tamit ñi nga xamee ne ñi ngi ci di nekk ci Baye Fall, di ci ñaan sëñ Cheikh Jëmb Fall bu baax, di ñaan képp koo xamee ne yaa ngi ciy yëngu, la nga bëgg Yàlla defal la ko. Ndax waxuma la ndogu li ta togg ko yanu ko indi, waaye Cheikh Ibrahima Fall wax na ni li may wax ni ci téere bi mu nekk, sëñ Ablaye, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ko recueillir, moo ko jël. Mu wax ni waxuma la sax maanaam togg ndog, waaye ku umu rek nga ñëw fekk waañu maam Cheikh Ibrahima Fall wu ñuy toggee ndog, nga taxaw fa ba saxaar sa dugg la, umu googu day dañ. Kon yaakaar naa ana kii togg ndogu li, ana ki koy joxe. Kon waaw, des fois nag mu am ci, waaye damaa yaakaar ni bu njëkkoon sax la gënoon a metti, waaye jamono ji xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall bu njëkkoon gaañi dañ ko umale, waaye dem nañ ba xam ni ñii ci ndigal la ñuy dox, ndax dëgg dafa metti. Sëñ Tuubaa dañ ni alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in xala wa saaxilun wa saafilun. Dëgg dafa metti jamono yooju nag, xëy na dëgg gi lañ xamul woon, mais biñ demee ba xam ne Cheikh Ibrahima Fall ñii li ñuy dox dëgg la, maanaam dëgg boo ko wootee yow kese yaay dem, day metti, ñu lay kar di la def lu ne. Mais biñ demee ba xam ne Cheikh Ibra Fall rek yi dëgg, léegi da ngay gis koo xamee maanaam da ngay gis nit ñi nga xamee ni dañuy am envie daal, da ngay gis dañuy jël seen portable di photo, di ñu di maanaam di kontaan. Loolu daal gis nañ jafe-jafe yooyu amatuñ ko daal, macha Allah. Cheikh Ndigal, Cheikh Ndigal la ok jaay.
Ginnaaw loolu jébbal nañ ko sëriñ bi, doxaat nànk ak yar ak teggin, demaat nag fa nu jóge woon ngir nag tàmbaliwaat beneen bis. Mu doon ndogg yu am solo yu ñuy amal weeru koor gu nekk fii si Touba. Ñu àndoon si ak waa kër sëriñ Cheikh Ndigal Fall.